Bu loolu amee, góor du jëm moomu jël ma, day bokk di ba wër, fekk rab yi yóbbu nañ ma. Ndëpp li ma jëkk ndëpp, maa ko ndëppee Louga. Góor gi ma Jóob Mbay bu dëkk kër Amadou Yàlla moo ma faj ak benn jigéen bu ñu doon tëggal foofa ci rab yi. Bi ñu jógee ci loolu, Yàlla def ma wér, am fa soxna. Dafa amee soxna, léegi rab yi ci boppam itam xirtal ma ci pour may ñaan. Mun ma bis boo ñaanulee dañ lay faat. Buy fan ci kumam làmb la fiti Tëngéej. Waaw, ba fiitee ci kumam làmb Tëngéej, léegi ba tey ñi may wan ci aada ak cosaan ni ma naay faj. Man de duma faj. Peut-être ba guddi ñu ci jox ma ndaay yi, joxut ndey caam bàyyi caam ni ma yow da ngay faj. Jox ma reen bi. Reen bi ñu ma jëkk a jox mooy reenu digóor, reenu kàdd, farxañ, dimbali, xaax coy, was wasoor, sump xorondom, dir ngi dik bantu jaat. Ma ne ah, man ko ne bon, war na maa faj kat, ndax gaa yaa ngi may, ñu ngi may sol xam-xam bi de. Waaye téema bàyyi waaye noonu ñun ma déedéet, da ngay faj. Boo dee faj, ku faju di nga faj. Man kon bisimilah. Daal di toogaat ay jamono. Yow li ñu ma wan nag muy xew-xew bi am ci àddina bi. Muy tuur deret, jaaxal na ma. Ndax li ñu ma jëkka woon, deret ndaw lañ ma jëkka woon. Deret ndaw ñi, képp ku am njaboot, téyel sa doom. Ndax liy reyee nekkul wëyu, nekkul kuy taxawaalu. Rab ci boppam moo nekk ngelaw di sopp ko di xabtal nit ñi, nit ñi di rey. Rey boobu nag ñuy rey, su ma sañoon tey ji loolu dañ ma ciy jàppale, la koy faj ñu def ko, ñu dimbali ma ci, muy mbàkke mbàkke, muy chauffeur, muy képp ko def ci tëli bi. Ndax accident yi bari na, soog yi bari na, te li koy faj mooy ñaari nag yooyu. Ñaar nag fu muy jógee, benn bi Touba, benn bi Mbàkke Bawol, ak million bi nga xam moom lañ ko boole def sarax yi pour accident yooyu wala wàññi ko. Waaye nag li ñuy laaj ba tey rab yi neer fu ñu fee defuñu loolu, day ji moom du fu mus a jóg. Day ji moom du fu mus a jóg. Seytaane rax na, waaye jinne ak rab samp ak semp la, samp ak semp la. Samp ak semp boo ko déggee mooy xàmb ak rab ak biteel. Waaw, kooku amul rek ci émission bi rek, kooku moom kenn mën laa faj. Nekk ma koo xam ne ki tam damaa gàddu sama mbuus rek ni damay faj, déedéet. Ñi koy dégg tey dañ may demal ne ba def man géwal laa ci rab yi di ma xëy di ma xëccoo ci Louga. Tey ñooñu tey bu ñu ko déggee tey dañuy xam ne man Alaaji Sàmb lañ ma doon wooyee booba. Ndax rab yi ci boppam moo ma xëcc ci géwal yi. Mais ñu def man seen mbokk laa, ñu may xëccoo foofu. Ndaw si doon wax Daara Mbay ca loolu woy, kooku moom ma jëkk a jox wala ci affaire rab. Mu ngi dëkk Algérie. Waaye fii ma toll tey ci lu fii ci Mbàkke Bawol. Ah, wax dëgg Yàlla, li ma gis ci Mbàkke ragal naa ko. Waaye bu ñu dimbalee rek dinañu dem bu soobee ci kàttanu Yàlla. Maa ngi ñaanal nag ñëpp ci barke Sëñ Fallou, barke Seera Fall, nañ ma dimbali pour deret jooju arrêté.
Baye Matar, su ma la dégloo dafay mel ni yëf yi tëboo tëb dugg ci. Daa am lu la ci dugal.
Waaw.
Muy ay rab.
Waaw.
Ndax Baye Matar fajam dafa am limite, ndax lii rek laay faj, fii laay yem, du ma lii, ndax am na yoo xamante ni moom du ko faj ak yooyu, ndax moom lépp loo xamante ne gis na ko muy jàngoro rek ci nit ki, wala muy mbirum rab, wala lu mu ci mën doo rek dana jëflanteeg ñooñu.
Waaw, ba tey loolu ba tey am nañu ko moomoo, am nañu ko moomoowul. Man daal ci li nga xam ne ci laay daw mooy samp ak semp. Ku xam ne sa kër jaxasoo na ci rab, mën naa laa sampal. Su fekkee da nga am ay jafe-jafe rab, mën naa laa sempal. Waaye beneen faj, benn garab ma faj ci fukki faj ci fukki jàngoro, kooku Baye Sall du def loolu. Waaw, man xawma loolu.
Baye Sall du def loolu. Mu mel ni daa mel ni ñaari tur nga am nag, Baye Sall ak Baye Matar.
Waaw.
Baye Sall saltige, Baye Matar saltige.
Waaw.
Waaw, loolu rek kéemtaan la. Ba léegi rek kon dañuy daal di ànd ak Baye Sall saltige ak wala Baye Matar saltige, muy yëngu ci aada ak cosaan. Rab, ñi nga xamante ni rab daf leen di jàpp tey ba mu teelee na am doom, wala ba mu teelee na mën a sëy ak yeneen ak yeneen, est-ce que yooyu Baye Sall dina ci yëngu?
Waaw, ndax faru rab dafa am. Ndowu rab am. Am na dañuy gént di sëy. Kookee du am bànneexu jigéen. Jigéen jee tam la dem a dem ba du muy nekk amee faru rab, di sëy ak borom këram, du am bànneex. Lu ko def rab bi moo leen di falngat. Ci rab bi la. Du ci ñoom, ci seeni maam la.
Mu ñooy borom guy gi, ñooy borom nàkk gi ak soow mi. Loolu ci boppam ñoom ñoo def loolu. Rab bi moo lay, waaye boo ko sampalee defal ko loolu day bàyyi. Waaw.
Kon Baye Zale day samp waaye day sempi.
Waaw.
Kon képp koo xam bëgg na ko sampal, bu ñëwee da nga koy sampal.
Waaw.
Ku bëgg tamit ku la sempil, da nga koy sempil.
Voilà.
Am ñoo xamante ni tey comprendre ñun lan mooy samp ak sempi.
Samp ak semp boo ko déggee mooy ñetti ndaa yi nga xam ne mooy ndey caam bay caam. Kóoru yiir biteel bi, kooku ci boppam mooy samp sempi. Waaw, moo tax ñuy wax aada ak cosaan.
Moo tax ñu naan aada ak cosaan.
Waaw.
Ndax Baye Zale day seet? Day toog ba ci yàgg di seetal nit ku mu gisul wala ku ñëw ci moom mu seetal la wala ak nan lay seete?
Waaw, Baye Sall dina seetee. Koo xam ne kii gisuma ko, dama koy seetal. Waaw, ku nekk ba réew ma dama koy seetal. Dégg nga, waaye nag ki nga xam ne kii tey moo ma taal ba ma tàkk. Ah, muy sama jarbaat di sama deret. Ñu wax di ko wax Tàkko Kamara. Sëriñ Ama Baldé. Ah, kooku bopp moom moo ma yëkkati.
Moo la yëkkati.
Waaw, ndax dama aju woon ni du ma wàcc, mu dikk aji ma sëfal ma samay ndaa. Ba macha Allah, lu ma ci ñaan day barkeel. Kooku mooy Tàkko. Waaw.
Kon tey su ma la dégloo, mbër yi ñuy déglu wala waykat yi wala politiciens yi, tey ñooñu mën nga leen a samp.
Ku ci dikk mën naa la sampal, waaye nag du ma xëccoo ak sama jarbaat, ndax sama jarbaat ci boppam jëma li mu nekk nekk jigéen, man maa ko mag. Mun du ma xëccoo moom, waaye moom ci boppam lu ma def ko moom la, boo ko defee dama ci am njariñ.
Maam yow ci ndigal nga koy doxee.
Waaw.
Nañu jël ko. Salaamaaleykum. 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 Mu mel nii rëcc na. 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ndax Baye Zale tey ku woote woon comme ni kii woote nii tey, bu woote woon dafa bëgg nga seetal ko, est-ce que di nga ko mën a seetal?
Waaw, dinaa ko teer ci see betam, xanaa ma dem ba sama ko ba di ko seetal. Waaw.
D'accord.
Ndax seet dafa am secret. Waaw.
Di nga jëflante ak koo mosul gis, nga xamante ni moom da ngeen di déggante par téléphone rek, nga jëflante ak moom ba mu gis ci ay résultats te du ngeen mas a gisee.
Waaw. Waaw, loolu ma dama koy def léegi ba gis koo xam ne kii xaw ma ko, xaw ma dañ koy boole man rek ma seetal ko, ñaanal ko Yàlla di def ci barke.
Ñu ñëw ci wàllu dëmm comme niñ koy faral di waxee. Dëmm tamit mu mel ni affaire la boo xamante ni lu doy waar la. Ndax loolu dañ ciy yëngu?
Waaw, seytaane ku lay li ñu si man di wax, seytaane ngelaw la. Ndax bët bu la sut nu nekk nga koy jóge. Waaw, maamu ndam ndam am na seytaane. Dipp ndam ndam am na seytaane. Ay sama du si am ne muy jinne. Kon bu ci nekk rek ak feemam. Ak fa nga koy jaar. Waaw.
Kon Baye Zale day faj dëmm ku dëmm jàpp.
Waaw.
Da koy seppi.
Waaw.
Seppi comme ni ñu koy waxee, da nga koy seppi comme dëkk wala Baye Zale day traité?
Du ma traité, damay ñaan ci Yàlla bu Yàlla jubalee loolu leen day nekk. Waaw.
Bu ñuy waxee aada ak cosaan. Cosaan mu mel ni tey ku ne aada ak cosaan, du ñu bàyyi ay tuur ak yi ci mel noonu. Comme ni nga ko waxee ndaay ak yooyu. Xàmb yi. Ndax Baye Sall xàmb ya koy waxloo wala moom ci boppam xam-xam bi daf ko jàng wala daf ko kii daf ko doon?
Xam-xam bi daf maa jàpp. Waaw, jaxase sama xel. Yóbbu sama fit. Moo tax ma am ko. Doon ma ko ci bàyyi. Doon ma ko ci maam. Dama xëy muy sama laayewu bopp. Ma dox ko, wax ko, suuxat ko ba loolu tey nekk ci man. Waaw. Du ma xas itam ni dinaa la faj. Yàlla moom moom xas.
Yàlla moom moom xas. Kon bu ko defee rek ñu jox leen numéro Baye Zale bu ngeen ko soxlaa: 76 la 862 43 24, 76 862 43 24, 76 862 43 24, wala ngeen woo ko ci 77 883 87 12, 77 883 87 12, 77 883 87 12. Bu ngeen ci woowee Baye Zale saltige dana mën a jëflante ak yéen. Ngeen di gis ay mbir des fois ci réew mi, yéen yow comme Baye Zale saltige, ndax moom comme niñ koy gisee des fois ci ñenn ñi, ndax moom dina toog ba ci yàgg di gis ay mbir yu war a xew ci réew mi, wala mu gis mbir yu xew ci réew mi, mu xam li koy saafara ba pare moom mu jël dem saafara ko?
Waaw, loolu mën naa nekk Mag laa ci comme mosuma toog ci lu mel nii. Ah, mën naa ko xam ci duma ko ma am ku ma ko jàllale. Ndax dañ doole jën ndox. Li nga mënul baa nga man ko gisoo ku la ko jàllale du dem, waaye boo gisee ku la ko jàllale moom day dem. Waaw.
Jamono ji Baye Zale, réew mi yëngu na.
Li mu rëngoo, li mu yëngoo dafa laaj deret. Waaw, deret ji mu laaj mooy deretu nag.
Deretu
Ñaari nag yi mu laaj. Benn nag baa ngi war a jógee Touba, benn bi war a jógee Mbàkke. Chauffeur ci la bokk, commerçant ci la bokk, lépp li daw ba ci woto ci la bokk, ndax soog yu bari na. Gaal yaa ngi suux, nit ñaa ngi faatu. Lu ko waral de dereti ndaw yi. Te dereti ndaw yooyu li ko fanq mooy loolu diggante Mbàkke ak Touba dafa nekk ñeenti xab la, moo tax ñeenti bunt la. Jinne ak rab ñooy dugg, dekk ngelaw di xabtalu nit ñi, nit ñi di tiit, nit ñi di say, ñii di wane loo xam ne ay kéemtaan la. Kon loolu man Baye Sarr mooy sama dama ci dimbali, jàppal ma ci tax loolu faju. Waaw.
Kon deret ji tuuru fan yi nga ñu ngi faat doomu aadama yeeg lu nekk. Ci réew yu ci raison bu nekk. Raison boo dem mu tar. Kon bu diggante Touba ak Mbàkke defoon loolu dina saafaraw.
Macha Allah, macha Allah.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, yéen ñoo ko déggandoo. Kon jafe-jafe yi nga xam moo am ci réew mi di tuur deret, Baye Zale, dégg ngeen lu leer li mu leen ci wax, muy nag yi war a génn, maanaam deretu nag bi nga xamante moom lañ soxla. Buñ ko génnee rek, bu ko defee mu saafarawu. 76 la 862 43 24, 76 862 43 24 wala 77 883 87 12, 77 883 87 12. Bu ko defee bu ngeen soxlaa Baye Zale saltige, bu ngeen ko woowee foofu dina mën a jëflante ak yéen ci nu mu gën a taaroo. Ba tey rek dañuy daal di desandi, xam naa waxtu wi dañuy njëkkanteeg moom rek bala muy jeex, ci li nga xamante ni ba tey mooy wàllum cosaan. Lan la Baye Zale di expliquer dëgg-dëgg ci cosaan? Ndax dafa mel ni nit ñi dañoo fàtte seen cosaan. Waaw, liñ naan aada ak cosaan.
Waaw, ndax aada ak cosaan soo ko déggee fa say maam juddoo la. Waaw. Fa say maam juddoo, fekkee da nga faa fekk aada ak cosaan. Waaw.
Mbàkke élevage.
Waaw.
Waaw.
Ba dégg ñu wax aada ak cosaan, fa sa maam bàyyi ko la. Léegi dëkk dafa ñu dëkk ami guy, ami xàmb. Nga xëy xëy ko wàcc ko fa ni damay dëkk beneen dëkk. Bàyyi fa aada ya ak cosaan ya. Kookee ba nga demee dem ba sa njaboot tasaaroo. Dégg nga, su ko defee ñii di kiris, ñii di dof, ñii di say, ñun la ah dellu ci aada jak cosaan ja. Fa nga jógee delluwaat fa, ndax nga defarwaat foofa. Waaw, mooy guy gi. Guy gi mooy lan? Nàkk, soow, guy. Waaw, loolu moo tax ñu wax aada ak cosaan. Waaye samp ak sempi moom, ki nga xam ne kii moom xelam dafa dem ci ñu yóbbu ko ba dalal xel, yooyu tam ñu ngi def seen dawaar. Waa dara ñu ngi waa fan ñu ngi def seen dawaar. Waaye nag aada ak cosaan moom du fi jóg. Waaw, waxuñu nag nga di ko ñeengo, njaxamu kenn du ko ñeengo. Da ngay dem ci aw ci juróom-ñaari reen yi. Ban reen la? Premier reenu jinne: farxañ, dimbali, xaax coy, wasfasoor, sump xorondom, dën gi dégg, bantub jaat, yaxu përëx wërëx, mbuubaan. Kooku ba ñu jàppe seytaane muy maamu ndam-ndam, dipp ndam-ndam, ay sama roosi buurub jinne. Waaw.
Yooyu moo nekk yi nga xamante ni moo tënk mbir mi.
Waaw.
Kon mu ngi noonu, ñu leen di fàttali ne Baye Sarr mu ngi dëkk fee ca Mbàkke élevage. Pour képp koo xamante ni rek yittewoo nga ko, boo wootee ci 76 862 43 24, 76 862 43 24 wala 77 883 87 12, 77 883 87 12. Bu ngeen ci wootee rek da ngeen mën a jot Baye Sarr, wala ngeen dem fa la ca Mbàkke élevage. Bu ngeen fa demee, bu ngeen ko woowee rek, incha Allah moom Baye Sarr saltige di ngeen mën a jot, di ngeen ko mën a jot, mën a jëflante ak moom ci nu mu gën a yaatoo. Ba tey ñi nga xamante ni seen kër yi, seen dëkkuwaay yi duñ ko saytu, dañuy ñëw rek am dëkkuwaay. Tey ñu bëggoon dëkk ba am kaaraange, maanaam fa ñu nekk am kaaraange. Par exemple tey ku bëggoon a dem rek tuxu ji, ndax bu ñëwee ci Baye Sarr dina ko xoolal, waaye te dina ko gaaral ci fa nga xamante ni foofa la jëm.
Waaw, samp dafa am yoon. Kër gu bees ak jabar ju bees ñooyam. Booy takk, xoola ba nopp ba mu doy la, ba nga xool ba ngeen méngoo nga soog a dugg. Kër itam noonu la, loo dikk rek dugg. Suuf si ne dafa am suuf si ne dafa am boroom. Waaw, loo dikkee ne Baye Sarr laa soxla, sañ wut sa kër, soo dikkee jox ma ko, Dama lay sampal aar kër gi. Ba boo duggee da ngay am jàmm. Ngay tukkee itam ma aaral la ba nga àgg ak jàmm. Waaw, lépp ci rab bi la.
Kon Baye Sall day jaar di jëflante ci wàllu kaaraange.
Waaw.
Ñi nga xamante ni jamono ji ay commerçant lañ. Xamante ni ñoom tamit dañuy bëgg ku leen di dimbali ci seeni mbir. Ndax da nga yëngu ci yooyu. Wàllu ay bayreek, wàllu ay yëkkati nit ba mu kaweek, wàllu ndombal tànk ak wàllu concours ak yooyu.
Waaw, ba tey loolu am ci lu may yëngu, waaye yënguma ci làmb, yënguma ci football, xamul tax. Li ma xam ne mooy sama rawaan, fa may yem fa laa yem. Waaw, ndax mun maa ba yore benn reel xam ci 17 jàngoro. Waaw, ndax ko dama ko bàyyi seen wàll ñu ci des.
Ndax commerçant bi bëgg bayre ba di nga ko defal bayre?
Waaw, kooku mën naa nekk.
Mën naa nekk. Ñi nga xamante ni tamit dañuy def ay concours, maanaam di def ay examen wala di wut liggéey.
Waaw.
Yooyu yëpp muy të.
Waaw. Ñooy itam maa ngi dem ci dinaa ci def wàllu ñaan. Yàlla ma ci may ndam.
Yàlla ngi la ci may ndam. Góor goo xamante ni moom tamit dafa tële, bëgg ay ñaan, kooku moom tarkalla moom tamit dana soxla ay ñaan.
Waaw, kooku te maa ngi ciy daw safa ma ba maa ngi ciy am ngistal boo xam ne bi boo ko defee kooku day am jàmm, ndax ci am ñoo xam dañuy foyee seen awra. Waaw, am ñoo xam dañu koy judduwaale. Waaw, boo dee foyee nag sa awra ba di nga dem ba bëgg bëgg mu nekk du nekk. Kooku ne dama la ci faye du nekk.
Ñu nekk.
Waaw.
Ñi nga xamante ni itam dañoo bëgg a tukki.
Waaw.
Seeni pièces day mat, mais pour ñu dem day jafe.
Kooku boo gis tam ci seen rabu kër baay lay doon. Mooy rabu cosaan bi. Loolu boobu moo leen di tëj. Ba loolu la ñuy wuti duñ ko mën am, ba pare dañuy nekk ay yaakaar. Waaw. Waaw, dañuy nekk yaakaar doom bu nekkee yaakaar teel a jóg ci moom. Fa la muy wuti du ko am. Waaye képp ko da koy faj ba mu nekk. Munta nekk.
Ba tey dañuy daal di leen di fàttali ne ñu ngi ànd ak Baye Sarr rek ci sos Baye Sarr saltige. Mën ngeen ko woo ci 76 862 43 24, 76 862 43 24 wala 77 883 87 12, 77 883 87 12. Bu ngeen ko ci woowee di ngeen ko jot. Bu ngeen demee itam fële ca Mbàkke élevage, bu ngeen woowee Baye Sarr saltige da ngeen ko mën a jot, mu wax leen, tegtal leen fa kër ga nekk. Bu ko defee rek incha allah ngeen mën a jëflante ak moom mi nga xamante ni moo di Baye Sarr. Ba tey dañuy desandi ci ñi nga xam ba ñoo bëgg a tukki, waaye bii paa dañuy des ci ñi nga xam ñu ngi ca réew ma, tukki nañ ba pare mais dañoo bëgg a ñëw mais mënuñoo ñëw.
Waaw, kooku boo gisee ba tam béjjën du jëkk a sax bopp. La bañ dem dañoo toggoowul, defuñu aada ak cosaan, moo tax bu ñu demee foofu duñu mën a liggéey. Rab bi da leen di fermi, da leen di tëj.
Mu mel ni Baye Sarr, su ma la dégloo, aada ak cosaan lu am solo la ci doomu aadama. Mais dafa mel ni askan bi tamit dañoo am problème pour comprendre aada ak cosaan.
Waaw, tax ñu ndax loolu mën a am ba tey itam ci aada ak cosaan. Dégg nga ma fa seeni maam jógee dañ koo xeeb. Waaw, dañoo waaw, foofu la ñu xeeb. Boo ko xeebee nag, gi gis lu kenn dul gis. Ndax nit ku ñuul lañu. Alu ca aada ak cosaan dafay nekk lu bu pire la. Ca maam ya la. Boo nee du ma ko du ma du ma du ma def aada ak cosaan, tubaab bu xonq cooyee la, loolu boo ko defee da ngay tëju, loo mën a dem. Kooku itam sëy bu leen mën naa la ci ñaanal, da lekk sa xaalis waaye du la ñaanal.
Ngay du la ñaanal.
Waaw.
Kon mu ngi noonu Baye Sarr di leen wax ne Baye Sarr saltige moom ci aada ak cosaan lay yëngu. Ci lay def lépp loo xamante ni moom defloo nañ ko rek, ci la koy daal di sukkandiku pour def ko ci ñi nga xamante ni ñoo di askan bi bëgg a jariñu ci moom, waaye itam askan bi nga xamante ni am nañu ay jafe-jafe ngir bëgg ku leen ko saafaraal. Waaye itam Baye Sarr, dafa am ñoo xamante ni tey ñu ngi seen kër, nekk ay soxna yoo xamante ni tarkalla mel nañ ni ñu war a mel, mais pour ñu am borom kër dafay jafe, ku ñëw bañ am yaakaar mu yàqu.
Waaw, kooku ba tey faru rab bi la. Ñoom seen papa ci boppam, baay bi ko jur muy baay bu góor bi, kooku ci boppam moo amee rab woowu, si rabu kër maam la. Kooku moo leen di fermer. Ba def même góor gu leen tiim sax nekk jigéen comme ñoom. Waaw.
Léegi ki nga xam ne dafa bëgg soxna moom tamit mu tëgg ko?
Kooku tam ba tey il faut que ñu sampal ko, wàcc ko ci maam yi, loolu mën a nekk.
Mënul ñàkk, faaw ñu leen di sampal.
Waaw.
Kon mu ngi noonu, bu leen fàtte ne Baye Sarr ngeen àndal saltige, di yëngu ci aada ak cosaan, nekk fii ci Mbàkke élevage. Képp koo xamante ni rek soxla nga ko, mën nga ko woo ci 76 862 43 24 wala 78 77 883 87 12.
Bu ko defee képp koo xamante ni rek yitte woon na ko, bu ko ci woowee dana ko mën a jot. Waaye itam ku dem foofa ca Mbàkke élevage da nga mën a jëflante ak moom. Léegi sànq ba léegi ñu ngi wax ci wàllum rab. Baye Sarr, mu mel ni rab dafa am ay dëkkuwaay.
Waaw.
Yan dëkkuwaay la rab gën a bëgg ngir ñi ñuy déglu gën a mën a moytu dëkkuwaay yooyu noonu?
Rab ci boppam premier dëkkuwaayam mbalit la, sën.
Sën.
Waaw. Waaw. Jinne daqaar.
Daqaar.
Waaw.
Rab sën, jinne daqaar.
Waaw.
Kon rab ak sën, ab rab ak jinne bokkuñu.
Déedéet.
Lan moo leen wutale?
Day wute, mais mën nga ne golo ni baabun.
Ban moo ci gën a garaaw?
Ah, baabun.
Baabun. Kon jinne ji moo gën a garaaw. Doy na waar. Waaw, damay gis nit ñi, ndax Baye Sarr dina def loolu, damay gis nit ñi des fois ku rab dugg wala jinne, ñu koy tiim di ko di wax, muy wax, mu mel ni nit ki mooy wax, fekk ñu ne li nekk ci biiram mooy wax. Ndax Baye Sarr day def yooyu?
Léegi man du ma dem ci yooyu, ndax yooyu ba tey yeneen affaire la. Yooyu moom wax dëgg ku nekk ak sa xam-xam. Waaw, ndox mu neex dafa am, ndox mu naqari am.
Waaw.
Ceeb bu xonq am, ceeb bu weex am.
Ndox mu saf suukar am.
Waaw.
Ndox mu saf kaani am. Waaw, mu ngi noonu. Kon ñoo ko déggandoo, xam naa bu ko defee rek Baye Sarr la ñu àndal. Xam naa nag waxtu moom daal dinañuy dab. 76 la 862 43 24 wala 77 883 87 12. Aada ak cosaan ci lay yëngu moom Baye Sarr saltige. Tarkalla saltige yi moom dañoo am xam-xam moom, tarkalla. Loolu dama koy faral di dégg moom. Léegi fi ñuy daal di tàggatoo bala ñuy jóg yëkkati jataay bi, Baye Sarr, ba tey dañuy desaat rek ci gox bi. Gox bi moom xam naa ne moom bari na jafe-jafe moom tamit.
Waaw, léegi
ci looy dénk ñi nga xam ñu ngi déglu rek.
Waaw, di leen ñaanal yéen waa Mbàkke ak Touba ak li ma wër ak addina bi yëpp. Di ñaan man Baye Sarr, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex. Képp ku ci amee feebaru rab, su dikkee daal la jàppale ci kàttanu Yàlla. Du ma giñ, du ma waat, du ma jékki-jékki itam ne lii mën naa ko, waaye ku dikk ci njuboo dinaa la faj ci kàttanu Yàlla. Waaw, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Kii rey, kii bu tuuru, dinaa ko may wax li ma defal li muy tuuroo. Ki xam ne kii du rey, bu dikkee naa leen yow doo rey. Waaye nag ñi dañoo bëgg a maasale benn garab fukki jàngoro faj ko ci man duma faj garabu jàmbur. Du ma jël xam-xamu jàmbur di ko tëggoo. Li ma jàpp man Baye Sarr mu dal ma, foofu laa yem.
Waaw. Ndax Baye Sarr day wax ci affaire politique naan kii mooy nekk président, kii mooy nekk kii?
Kooku ba tey du sama affaire.
Du sa affaire.
Moom ma ko.
Waaye Baye Sarr dañ ci am xam-xam de.
Waaye naa ci am xam-xam, waaye xam-xam ba day nekk xam-xamu secret. Boo xam ne maa ko dawal sama bopp. Nee naa Yàlla ab jaam du xas. Yàlla mooy xas. Waaye ku dikk, man Baye Sarr, su ma la ñaanalee, yaa mën a defal tawféex ci kàttanu Yàlla. Ndax Baye Sarr xam bis ban bis lay dee.
Waaw.
Waaye daal xam-xam kañ la, boo xam damay gën a yokk sama fan.
Waaw, boo yokkee bare kon nag ma yokkaaleel rek. Waaw, kon mu ngi noonu, Baye Sarr la saltige la ñu àndaloon, di yëngu ci aada ak cosaan, di faj képp koo xamante ni rek rab jàpp na la ak feebaru rab bu mën di doon rek, boo ñëwee ci moom dana mën a jëflanteeg yow ci nu mu gën a taaroo. Lépp rek muy ñaan ci Yàlla suñu borom ngir mu saafara ko. Moom Baye Sarr saltige, numéro téléphone am 76 la 862 43 24, 76 862 43 24, 76 862 43 24 wala 77 883 87 12, 77 883 87 12, 77 883 87 12. Bu ko defee bu ngeen ko woowee di ngeen ko jot. Bu ngeen demee fële ca Mbàkke élevage, da ngeen mën a gis ki nga xamante moo di Baye Sarr saltige ngir ngeen mën a jëflanteeg moom. Kon mu ngi leen noonu, jërë ngeen jëf.